Yaatal ko. Xibaar yi ak Cheikh Tidiane Diaw la ñu wax ci benn militaire sénégalais bu ñàkk bakkanam ci benn accident fële ca Gambie.
Accident bi ci mardi bi la woon nag, soxna Naata. Militaire bi ci ñàkk bakkanam, am na ci tamit yeneen 8 yoo xamee ni dañ ci jëlee ay gaañu gaañu. Ab auto militaire bu bokk ci mission CEDEAO moom moo këpp ca wetu village bu Kalaj. Moom nag dafa doon bëgg a éviter benn véhicule auto civil ci benn mission boo xamee ni ña nga ko doon amal ci diggante Kër Ayib ak Kafenda. Ci ay xibaar nag, corps militaire sénégalais boobu génn àdduna nag dinañu ko andi ci hôpitaux morgue yu Ndakaaru, soxna Naata.
Ba tey ci xibaar yi, ñu wax ci beneenub accident fii la xewee ca Koungheul. Benn bus moom moo saaraan daanu. Li mu nit ñi ci faatu toll na ci 14 tey ba ñu xëyee.
14 doomu aadama, bilan bi dafa évoluer. Accident bi nag ma nga am ca wetu Yamak, nekk ca Koungheul, région bu Kaffrine. Am na ci tamit 54 doomu aadama yu ci jëlee ay gaañu gaañu. Ci ñoom nag am na ci 10 yoo xamee ni ci état bu doy waar lañu nekk. Jëwriñ yi nga xamee ni moom moo yor transport terrestre ak aérien dem na fa ci guddi gi nag, profito ci cité waale ay mesures yu bari ngir rek wàññi risque accident yooyu le. Ñu teewlu ko El Hadji Malick Ndiaye ci micro sunu nattango boo xamee ni Ibou Diouf moo ñu ko baaxee.
À ce qu'on appelle la limitation de vitesse, ñu installé ko ci mu leer. Dinañu fexe ba chauffeurs yi ni ñu surchargé seen tableau de bord yi, gadget yu ne ñu def ci, dinañ ko interdire te dinañ ci génne note. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo yor contrôle routier bàyyi ci xel, parce que nga surchargé sa kanamu oto ba daanaka porox ndoll ngay am pour gis yoon bi ngay jaar, kenn xamul lu mu doon.
Bus baa ngi noonu taxaw moom nag côté Dakar la jéego jëm Kédougou, horaire Kédougou bi d'après première information yi ñu jot moment bi ñuy wax ak yéen ba léegi nit ñi kenn mënu ko génn.
Voilà, ñuy jaajëfal Ibrahima Khalil mi nga xam ne ni moo ñu baaxee image accident boobule. Du ñàkk tamit dinañ leen toppal information bi, ndaxte naata blessé yi am ci accident bi takku na lool.
Absolument, il y a 68 victimes au total ak 14 yu ci ñàkk seen bakkan ni ñu ko waxee léegi. Leneen ci xibaar yi, benn sénégalais bu toll ci 38 moom moo ñàkk bakkanam ci anam yu lëndëm fële ca Brésil la xewee, Cheikh.
Moom Talla Mbaye lay wuyoo. Talla Mbaye nag dafa daanu sixième étage la jógee ca benn immeuble bu nekk ca Sao Paulo. Loolu nag mi ngi am ginnaaw bi koy takk der doon dàqee. Moom Talla Mbaye boobu mi ngi am 38, doon dund ca Brésil 17 at a ngi nii ci ginnaaw, nekkoon père de famille tamit, am ñaari doom. Moom Momar Talla Mbaye nag bërki démb la génn àdduna. Fi mu nekk nii nag, sénégalais ya nekk ca Sao Paulo ña nga doon amal dox ñaxtu di laaj rek ngir ñu leeral faatu doomu Sénégal boobu di Mor Talla Mbaye. Leneen ci xibaar naata, fay ci Rawpël nekk ca commune bu Gandon, département bu Saint-Louis. Askan ba fa nekk nag ñoom ñoo jóg di jaamaarloog benn entreprise chinoise bi fa nekk boo xamee ne nee nañu dañoo bëgg exploiter banco ngir boole ko ci travaux autoroutiers. Population yi nag dañoo bañ du ñu fa jógee. Bokk na ci ay nappkat, ay baykat ak ay éleveurs, profité ci exposé seeni jafe-jafe yi nga xamee ni ñi ngi koy dund saa su ne. Dañ ciy teewlu reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Askan bi nekk ci Rawpël mer bu futt lu ñu def. Seeni tool yi la ñu wax ni ñi nga xamante ni ñoo war a liggéey ci wàllug autoroute à péage bi, ñoom foofee la ñu war a jëlee suuf si. Ñoom wàllug mbay ak càmm gi la ñu yaakaar. Ñuy nag loolee bu fekkee ni am na, askan wi ñu ci bari daañu nekk ci jafe-jafe. Moo tax na ñu ni du ci dal.
Waaw, carrière lañ ko bëgg a def. Def nañ ci ay réunion nag. Ñun population bi bañ nañu, suñu chef village ànd na ci mbañ bi. Basiru nañ ñu dégg, chinois yi nañu bay suñu suuf dem ci carrière ba.
Ci Rawpël nag ñoom nee nañu benn yoon seen tool yi kenn du ko laal. Ñu ni bu fekkee ni loolu dafa nar a am, dañuy jaar seeni kaw ngir mën ko def.
Ñoo ngi koy xamal ni suñu suuf si, képp ku ko bëgg nangu nag, suñuy néew nga fiy jëlee. Dañu bëgg ku ñu dugalal ndox mi ñu béy ci suñu dëkk bi te duñu wàlliyaan lenn, lépp am na fi.
Di interpeller nag ñii nga xamante ni dañoo ñëw pour bëgg jël suñu suuf si, dañ koy bañ de.
Rawpël ay jafe-jafe yu bare la am, wàllu ndox mi, courant bi, loolu lépp ñu koy jànkoonteel. Ñu gis ni nag kilifa yi dañu mel ne ku leen du moyu.
Rawpul boo xoolee ancien village yi la bokk, te ancien village yi ñoom ñëpp développé nañ bu des fi Rawpul. Amul ay route yu baax, amul dispensaire, amul CEM, ah, amul case tout petit, amul dara dara. Te cinq quatre présidents jaar nañ fi ba ñu dem, gisuñu suñu bopp.
Askanu Rawpël ñu ngi ñaan nguur gi mu taxaw seen ay jafe-jafe. Ñoom nag gis nañ ni ci indépendance rek léegi seen dëkk bile fa mu taxawoon jéggiwul benn yoon benn jéego.
Ñu wax ci collectif famille victime événement yi fi amoon 2021 ba 2024. Ñuy rafetlu décision bi nga xamee ni njiitu réew mi jël na ko ngir taxawal benn commission d'indemnisation, waaye ñu ngi yowey di réclamer justice ngir seeni doom yi faatu. Seen porte parole bi nee na loi d'amnistie bi nag warul viser yooyu ñuy wooyee crime de sang. Ami Ndiaye di ñaax président Diomaye Faye mu xoolaat loi d'amnistie boobule, di woo tamit victimes yi ñu ñëw bokk ci collectif bi. Ñu teewlu ci Al Assane Ba ak Pape Sangone Mbaye.
Collectif bi bañut dogal gi nga xamante ni moom la njiit réew mi jël di Bassirou Diomaye Faye, dogal gi nga xamante ni dafay dugg ci bëgg-bëgg gi ñu am ngir ñëpp juboo ci Sénégal. Ab commission bi ñu nar a teg ngir dàmp képp ki nga xamante ni da nga loru ci fitna yi amoon diggante janvier 2021 ak février 2024.
Ñu ngi koy rafetlu vraiment taxawaayam, di ko nuyu, di nuyu son premier ministre Ousmane Sonko. Vraiment ñun moom suñu xalaat moom mooy que affaire yi, d'accord, yàgg na, metti na, parce que 3 ans du benn fan, du ñaari fan, ñu topp ci boobu ba léegi di daw. Te it liñ ci soxla gënoon bëgg moom mooy wax dëgg Yàlla que justice soit faite.
Dàmp baax na, waaye leeral ñi nga xamante ni dañu ñàkk seen bakkan gën na. Kii nga xamante ni moom moo yor kàddu collectif bi di sàkku ci njiitu réew mi mu xoolaat loi bi jëm ci wàllum amnistie.
Parce que bu dee pour libérer détenus yi wala yooyu, bon, mën nañu la libérer ci loi d'amnistie bi, mais crime de sang yi moo ci waru woon a bokk. Peut-être que mën nañu ni ñuy waxee tas ko wala genre demee noonu, mais man li ma jàpp moom mooy que ñu jéem a au moins xoolaat ko. Leneen li ci des nag amul problème, parce que dafa bëri ñoo xam ne dañ leen a tooñoon tëj leen ci kaso yi, bëri ñoo xamante ne tey dañ leen a tooñoon ci dëkk bi. Kon loi d'amnistie mën na nekk, mais nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo faat ay bakken moom wala ay bakkenu doomu aadama yi nga xam ne ñoo ci lañ ci ñàkk, loi d'amnistie bi waruñu ko ci woon dugal, parce que waxtaanuñu ci ak benn membre famille, waxuñu ci ak kenn, jéggaluwuñu kenn.
Tey ji ñu ngi toll ci 21 ñi nga xamante ni ñoom ñoo bindu ci collectif bi. Ami xamut sax ni ñu toll ñoom ñëpp ñi nga xamante ni dañu lorule. Mu ngi sàkku ci ñëpp ñu fexe ba signalé wu ñoo bokk ci collectif bi.
Parce que li gën moom mooy ñu nekk benn bloc dajaloo, ñu xam ne que ñii ak ñii la, parce que tey jii kenn ku ci nekk waroon nga mën a ñëw daal di identifier wu, wane sa bopp, ñun ñu xam ne que kii kat dafa ñàkkoon mbokkam comme ñun ni ñu ñàkkee suñu njaboot, ñu ànd ñun ñëpp. Parce que xeex bi ñun bi ñuy xeex, c'était pas pour ñun kese. Li ma yàgg di wax, nee naa bu desoon benn nit bi nga xam ne moom mooy taxaw jàkkaarloo ak ñoom di xeex ak ñoom chaque jour di leen réclamer justice, man lay doon.
Ami Ndiaye mi ngi ñàkk rakkam Cheikhouna Ndiaye 4 fan ci weeru mars atum 2021 ci rond-point Case ba.
Moom moo njëkk a décédé Parcelle.
Ñu jeexale ko, soxna Naata, ak 15e édition biennale art africain contemporain bi nga xamee ni dañu ko toxal te mu waroon am ci 16 mai ba 16 juillet 2024. Report boobu nag li ko waral bokk na ci ay contraintes budgétaires, ndaxte pareeguñu programmation bu bees bi nag yóbbu nañ ko ci 7 fan weeru novembre ba ci 7 fan weeru décembre 2024, soxna Naata.
Merci beaucoup sëñ Cheikh ci xibaar yooyu la. Alors léegi dañuy ñëw jàll ci revue de presse bi. Laata loolu, sànq avant ñuy tàggatoo, ñu ngi doon ànd ak yéen ci Focus Culture bi ak Ibou Diouf mu ñu doon xam léegi.